بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي منه بدع الحمد وإليه يعود، كذلك كل شيء وإليه مردود. ثم الصلاة والسلام على إمام الأنبياء خاتم الأنبياء صفوة الباري سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit ñi, mbokk taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, dellu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di ziyaar, di leen nuyu, ma sha Allahu taala. Fa tabarakallahu rek, di dellu si waat ci seen biir émission Fa Zakkir, muy fàttali, seen mbokk di leen ko defal, muy Asayid Jalaluddin. Ñu dellu si waat ci jàngale Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neewaat na ma ne: innama al a'malu binniya wa innama li kulli imri'in ma nawa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na de, jëf yépp de ci yéene gi rek lay aju. Nit li nga yéene bi ngay jëf, loolu rek la la Yàlla di fay. Waaye nee na nag mboolem mbir yi tamit, la nga ca yéene rek moom nga cay amee. Su fekkee bi nga koy def Yàlla rek moom nga ca yéene, dama koy def ngir Yàlla tax, defuma ko ngir ngistal, defuma ko ngir wonewu wala ngir puukare wala wane may kan wala ngir rëy, déedéet, dama ko def rek ngir jëmm Borom bi subhaanahu wa taala tax. Ah, nee na kooku di nga ci am fayu Yàlla, di nga ci am ngërëmal Yàlla, di nga ci am nag mbégte sunu Borom. Waaye su fekkee tamit ngistal moo tax nga def ko wala yooyee ma wax, nee na tamit loolu rek nga ci am, doo ci am leneen lu dul loolu. Fa tabarakallahu, muy lu am solo. Su ko defee tamit Yonent bi saa sallam delluwaat wax ni ne: al islaamu an tacbuda Allaha wala tushrika bihi shay'an wa tuqima alsalata wa tuaddiya alzakata almafruda wa tasuuma ramadan wa taxajju albayt. Yonent bi saa sallam nee na lislaam daal yi dong la. Bu ci njëkk bi ba mooy na nga jaamu Yàlla sa Borom mi nga xam ne moo la bind, te bu ko bokkaale ak dara. Nee na beneen bi tamit mooy nga taxawal julli juróom ju ko defee ci waxtoom, ànd ak ni ko Yàlla bëggee, motale say rukkoo, motale say sujjóot, motale toogaay, motale taxawaay, julli gi daal di teey ànd ak dal, nga jàng ci li nga ci war a jàng yépp ni ko lislaam santaane. Yana beneen bi tamit mooy na nga joxe azaka saa boo xamee ni mot na nisaab, comme charte yi li ko ni la ko lislaam sante rek, lépp su yambee rek nga daal di koy génnee jox ko seen Borom, comme ni ko Yàlla farataali ci xeet bi, muy jullit ñi. Nee na tamit beneen bi mooy tamit nga woor weeru koor. Waaw, woor weeru koor, defee ko ni ko Yàlla sante, ni ko Yàlla santaane, nga wooree ko noonu. Li la ci Yàlla tere nga moytandiku ko, lépp liñ la ci digal nga def ko, yiñ ci sopp, yi nga xam ne dañ ko cee sopp, yi nga xam ne mooy ngëneel yi, yi nga xam ne fonk nañ ko ci, su ko defee nga bàyyi ko xel lépp, nga mottale ko. Mu ne beneen bi tamit mooy nga aji Màkka su la ko Yàlla mayee, fekkee charte yëpp dajoo nañ, alal jaa ngi fi mote na, wér gaa ngi fi mote na, kàttan gaa ngi fi mote na, lépp jàppandi na, su ko defee nga mën ko joxe moom aj Màkka boobu. Nee na lii daal mooy lislaam: na nga jaamu Yàlla te bu ko bokkaale ak kenn. Soo fa jógee nga taxawal say julli juróom, soo fa jógee nga joxe azaka, soo fa jógee nga woor sa weeru koor, soo fa jógee nga aj Màkk. Nee na daal lii daal mooy lislaam.
Soo leen ko fonkee, ngeen bàyyi ko xel rek, Yàlla mën leen a yërëm yowmal qiyaam, dugal leen arjanna. Yàlla ci Yàlla boole. Mu ne tamit al iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kitaabihi wa bi liqaa'ihi wa bi rusulihi wa nu'minu bil ba'si al axir. Mu ne tamit ngëm Yàlla tamit jóge nañ ci lislaam, mooy biñ jël sànq. Mu ne nag lan mooy ngëm Yàlla? Mu ne ngëm Yàlla daal mooy an tu'mina billahi, na nga gëm, bu ci njëkk mooy na nga gëm Yàlla sa borom, moom mi nga xam ni moo la bind. Waaw, nga gëm ni moom dong mooy buur te amul morom. Ñaareel bi tamit nga gëm tamit ni malaaka yi moom moo leen bind, moo leen sàkk. Waaw, ñoom laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Ñoom duñu mooy Yàlla ci lépp lum leen tere, waaye lépp lum leen digal dañ koy def. Nga gëm ni tamit ñoom duñu lekk comme ñam yi ñuy lekk, duñu naan comme ndox mi ñuy naan, déedéet. Ñoom turu Yàlla rek la ñuy dundee, turu Yàlla. Mu ne wa kitaab yi, nga gëm tamit téere yi Yàlla wàcce yépp, mooy Alquran bi Yàlla jox yeneen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ndeyu téere yi, gën ci téere yépp. Nga gëm tamit Tawraat bi Yàlla jox yeneen ci Yàlla Muusa alayhi salaam. Nga gëm tamit Injil bi Yàlla jox Isa ibnu Maryam alayhi salaam. Nga gëm tamit Zabur bi Yàlla jox yeneen ci Yàlla Daawud alayhi salaam. Nee na tamit wa bi liqaa'ihi, nga gëm tamit daje bi ngay dajak sa borom yowmal qiyaam day am de, di nga dajanteeg sa borom mu fayle la nga doon jëf ci lu baax wala ci lu bon, nga gëm ko. Nga gëm tamit ñi Yàlla yónni muy yonent yi, 124 000 prophètes yépp nga gëm leen, muy yonent yi alayhimu salaatu wassalaam, nga gëm leen ni Yàlla moo leen yónni. Mu ne tamit wa tu'minu bil ba'sil axira, nga gëm tamit ni yowmal qiyaam dekki moom dina am ci bàmmeel. Waaw, ginnaaw nit ñi bi ñu deewee moom Yàlla dina leen dekkil ngir yóbbu leen ci bis bi nga xam ne moom la ñuy àttee jaam yi, ñoom ñépp ñu daje fa. Nee na nga gëm ko. Kon mbokk yi, incha Allah loolu Yàlla nañ ko Yàlla sàmmloo ci daje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.